الكتاب والحديث انصرفا قلبي وقلبي بمدح المصطفى. إلى الكتاب والحديث انصرفا قلبي وقلبي بمدح المصطفى. إلى الكتاب والحديث انصرفا قلبي وقلبي بمدح المصطفى. الحمد لله الذي أخرجني من يد إبليس الكثير الفتن. الحمد لله الذي أخرجني من يد إبليس الكثير الفتن. إلى الهدى بخدمة الكتاب وخدمة المختار في الثواب. أحمد من على الورى صفا بخلق به لا سواه. حمده بالنصر والنظام ما دمت قادرا على الكلام. أتاك حيث الفتوى من اهتدى وجاءك ليس الفتوى من اهتدى. أزكى صلاتي عليه وعلى جملة آله وصحبه الملا. لله يؤمن وولي مسلم له وبإحسان زين بالمصطفى لو أموت وأفز إذ جنة الخلد على النفس. بان لنا ما بلا التباس كون ابن عبد الله خير الناس. بان لجملة الملائكة الكرام كون رسول الله للخلق
Ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk seen tur ak seen sant.
بان لجملة الملائكة الكرام كون رسول الله
May bu fekkee liggéey bi nag boo ma ko laajee dina yomb a tontu lool,
بان لقوله
ndax lépp Sëriñ Fallu la. Dañoo nekk ay taalibe yoo xamante ne leen nekk suñu yéene muy liggéeyal Sëriñ Tuuba. Lépp loo xam ne def nañ ko ci itam, du ñun ñoo ko def, sëriñ bi moo ñu ko defal. Magal Kazu Rajab nag bañ ko commencé taxawal ak léegi, yaakaar naa ne ci bëgg a def ab diir xamante ne def nañ ko ci. Du suñu jëm, Sëriñ Tuuba moo ñu dooleel, kàttanal ñu ànd nag ay tuut tànk yoo xamante ne seen yéene lépp mooy liggéeyal Sëriñ Tuuba. Du seen doole, du seen alal, lépp liggéeyal Sëriñ Tuuba képp lañ ci yéene. Liggéey bi itam niñ ko taxawalee nii, kenn ku ci nekk sa yéene mooy màggal gi kowe sa njort. Moo tax lépp loo xam ne def nañ ko ci rek, wax dëgg Yàlla, suñu yéene daal ëpp na lii. Waaw, kon nag dañuy ñaan Yàlla suñu borom màggal bu ñu màggal ren ëpp màggal bi ci des, barke borom Tuuba. Sant nañ bu baax a baax a baax. Ñu daal moo nekkoon suñuy kàddu, wax dëgg Yàlla.
Ñu bëggoon a xamit ci wàllu liggéey bi nii, ñu bëggoon a xamit ndax daayira bi ci wàllu financement bi nga xamante ni moom la ñuy def, ndax ci tënk rek mën nga ñoo wax maanaam ñaata ngeen di financé ci màggal gi ba mu mel nii? Loolu tam bëggoon nañ koo xam.
Waaw, loolu moom boo ma ci laajee dinaa ci sawar lool. Màggal gi moom bu ma yeboo ne amul benn dërëm boo xam ne def nañ ko ci bu weesu waa daayira bi. Te bu ma jàppee budget bi nga xam ne def nañ ko ci ren, toll na ci 1 300 000 ci màggal gi. Lépp nag jóge ci xal ci mbokku taalibe yi. Amul benn dërëm boo xam ne jëlee nañ ko ci biti. Lépp xale yi ñoo ko def, te ñi ko def nekk ay élèves, nekk ay xale, nekk ay tuut tànk.
Waaye seen yéen ak seen pas-pas moo tax ñu def loolu.
Kon Moustapha, dañuy tënk foofu rek. Comme ni ma ko déggee daal ci gàttal, mooy daayira bi mbooloo mi mbooloom élève la. Élèves yi ñoom ñooy dajale seeni bourse, ku ci am 10 dërëm wala 20 wala 30 nga indi ko, ñu boole ko dajale ko ba mu toll comme noonu mu ko waxee ci lim boobu nga mu ko wax, mu toll ci 1 million 300, ñu jëm ko ñu màggale ko. Tey li ma gis fii ci wàllu màggal gi lu taw féex la, ndax itam comme ni ma koy waxee saa su nekk rek, at mu jot bu ñëwee day gën a taw féexe. Kon loolu ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom, sëriñ bi nga xamante ni moom moo tax diggal ñu ba nga xamante ni ñun ñu nekk ci, muy sëñ Abdou Karim Mbacké, yal na Yàlla guddal fanam lool te it ñu gën a mën loo ñu liggéey boobu. Ndax itam bu ma fàttalikoo ci bi ñuy ñëw fii, yaakaar naa dañ daan jox bool jox ñu dem wuti ji ñeex ci waañu kër sëriñ ba. Tey jii bu ñu demee ba kër sëriñ ba wuteetuñu fa dara, lépp sëriñ bi yaataloon ñu ko ba nga xamante ni dañuy ñëw fii di ko defal suñu bopp. Kon loolu sant dañu war nañoo sant sëñ Abdou Karim. Mu waxit ni moom ci ma nangoo ci làmmiñam mu ni ab taalibeem day nekk noble. Kon sëriñ bi boo ko royee ci ay jikko yu baax, da ngaa war a dem yaatal ko faneen. Kon it man loolu ma gis noonu, li ñu gis noonu rek, li waa Makarimal Akhlaq bu Touba Cité Balabé def rek, moom la ñu war a moom la ñëpp war a copier ci kër sëriñ bi. Sëriñ bi war ngay màggal ba fexe ba nga xamante ni moom bu la fekkee ci sa barab bi ngay màggale, nga bañ a changer sa benn toogin wala sa benn sa noo taxawee woon. Kon lii ngeen ñu gis nii, mbooloo mi taxawee nii ci sama ginnaaw, jigéen ñi ñooy togg nii, ñoo newaat ci baas bi, góor Yàlla yi ñoo ne ci waañ, ñoom ñoo ne ci baas bi ne le di dundal xasida yi, di dundal it ci wàllu communication. Lépp lépp loo fi gis li nekk nii ñu mu nekk fii ci dal bi rek, nañu xam ni daayira Makarimal Akhlaq bu Touba Cité Balabé Thiès moo ko moomal boppam, moom moo ko liggéeyal boppam ci ay 20 ak ay juróomam yëpp, moom moo ko dajale ba tey jii mu am lépp. Wàllu matériel sonorisation ñoom ñoo ko wutal seen bopp, wàllu baas jëm ci yooyu yëpp ak ñi koy décorer yëpp ñoom ñoo ko jënd seen bopp, ñoom ñoo ko moom. Kon loolu mooy li nga xamante ni moom lañ jëlee woon ci jëwriñ Soxna Daba. Ñu ñaan Yàlla suñu borom defal gudd fan ak wér, ñu mën a seede ci moom miit lu rafet, ndax ku nekk ku dee ku nekk tey jii sa bàmmeel yoon yaa fay wéet. Li ñu mën a seede ci moom muy jëmmam bëri na. Fekk naa ba tàyyi mu jël oram jaay ngir daayira bi jag këram fa la ñuy répété. Moom xoolul mu guddi la, xoolul mu bëccëg, lépp loo xamante ni war na ci daara wala ma war a am ci daara rek, moom maa ngi suñu bopp. Ñu ànd koog nag suñu wéjur baax si saa yàlla yàlla guddal fanam lool, ndax moom tam yàqu ci dara. Saa su nekk bu ñu ñëwul wala bu toogee benn fan déggul bopp taalibe rek, maa ngi njëkk a wax mooy Daba Ndiaye lan moo
وجب شكر العلماء والعارفين لربهم على إمام المرسلين. وجهت وجهي وأشكر لك بالمصطفى جلي بكون عبدك. وجهت وجهي وأشكر لك بالمصطفى جلي بكون عبدك. زمام كل الأنبياء والأولياء بيد أحمد رئيس الأنبياء. زمام كل الأنبياء والأولياء بيد أحمد رئيس الأنبياء. زينته بها تزين الورى وعيسه به تقررا. زينة زاري وباطني معا كوني خادما له متبعا. زيد في أجل الورى منصرفا قلبا وقالبا لمن المصطفى. زيد في أجل الورى منصرفا قلبا وقالبا لمن المصطفى.
Ñoo ngi fii ci kër sëñ Abdou Karim di ko yóbbul xéewal yi ginnaaw bi añ bi pare, ñu ànd ko suñu mbokkum taalibe sëñ Abdou Mbacke Sow, moom mi jëwriñ la ci kër sëriñ bi, Bi ñuy ñëwee indi añ bi it, fekk sëriñ bi ci baas bi muy dalal gan ñi. Bi mu joxee ndigal ni nañ jàll ci biir it, kim ñu jox ndigal muy yaay, bi ñu ñëwee dañ koo fekkit mu jàpp. Ba tax na mu yebal soxna Joor Saw mu recevoir ko añi. Kon kàddu yeeg yëpp rek dañ koy bàyyi ci soxna Joor, su ko defee moom mu matale kàddu sëriñ bi. Soxna Joor it kàddu ay kàddoom it liñ ko jàppe mooy kàddu sëriñ bi rek lépp, kon du génn sëriñ bi. Kon su ko defee dañuy jox soxna Joor kàddu gi rek mu am kàddu yi nga xam ne moom di sànni di kàddu yi sëriñ bi. Bismillah.
Salaamaaleykum, ñoo ngi ziyaar di tàmbale ci bisimilahi rahmaani rahim, eggale ci alhamdulilahi rabil alamina, di tàmbale ci Serigne Fallou rek yem ci Serigne Fallou, ndax ñun ñi ne dañoo nekk ci kër gi di nekk dongay Serigne Fallou, ànd ak Serigne Abdou Karim ci liggéey bi, ànd ak soxna Maay Mbàkke, ànd ak njabootam gi soxna May, soxna Mbeen, soxna Maam Jaara Mbàkke ak njabootam gi soxna Faat Bintu, ànd ak moom ci liggéey bi. Di ñaanal Serigne Abdou Karim nag liggéey bi Serigne Fallou bi fi mu bëgg mu yegg mu yeggale ko fa ci barkeb Seydina Muhammad. Liggéey bii nag nii rek la, ñun ban fi nekkee bay rey ba nuy rey benn nag di ko séddale añ ak reer ñaari mbana ba tey ñi ngi fi. Te sunu yaay ji nga xamante ni moom lañ nekkal muy soxna Maam Ami Mbàkke, ba mu jàppee ba tey bàyyiwut, ba muy teg benn mbana ba tey jii ñu nag moom, waaye moom mooy borom waañ wi. Soxna Maam Ami mooy yaayi Baay Faal yi, mooy borom waañ wi. Moom ku ko xam ci waañ wi nga ko xam ak ndugg mi. Mooy yaay soxna May ak Mbeen ak Maam Jaara, jàmbaari Serigne Fallou la nag. Dañuy ñaan nag liggéey bi yàlla na yegg ci barkeb Serigne Fallou. Abdou Mbacke nag yéen ñi nga xamante ni yéen a indi añ bi, yaay mi ngi leen di sant di leen gërëm, ndax nii ma koy waxee bu teewoon tey jii noonu la koy waxee. Mi ngi leen di sant di leen gërëm, ndax lii rek mooy liggéey Sëñ Touba, lii mooy liggéey Sëñ Fallou. Ndax liggéey Sëñ Touba moom amul lu dul xoolal nekk ci waañ wi sonn, yéene jox xéewal waa kër Sëñ Touba yi, taalibe Sëñ Touba yi. Te nii ngeen ko defee noonu la ko Sëñ Fallou bëggee, noonu la ko Sëñ Abdou Karim bëggee, noonu la ko Maama mi Mbàkke mi bëggee, ndax moom ci loolu rek lay dox, nekk ci waañ wi, nekk ci mbana yi, di séddale, di joxe bernde. Bernde yi ngeen indi nag ñu ngi leen di ñaanal ci barkeb Sëñ Fallou, li ngeen ci yéene lépp ngeen am ko ci, ndax moom lii moom mooy liggéeyam. Mbàkke Baari noonu la fay def, Daaru Musti noonu la fay def. Waaw, soxna Daba Ndiaye mi nga xamante ni mooy jëwriñ ju jigéen ji tam, ñi ngi koy ñaanal lu mu man ren ji yàlla na man lu ko ëpp, ndax yoonu Serigne Touba amul tànk ginnaaw. Ndax ñun ñii nga xamante ni ñoo nekk ci kër Sëñ Abdou Karim gi, dara jëy Serigne Fallou nee nañ ku ñemee dañ laa déy, waaye ñun ñii rek duñu xaar yaay, duñu xaar Sëñ Abdou Karim, ñun rek mën nañ leen a dogul loo xamante ni day nekk. Ndax ban fi nekkee ba léegi nag dara jëy Serigne Touba Mbàkke nee nañ xale bu loxoom setee mën a bokk ak ay mag, waaye tubaar fakàlla macha Allah, sëñ bi wóolu noonu, seedeel nañ loo xamante ne nii ragaluñ koo wax ci rajo, seedeel nañ loo xamante ne nii barke Sëñ Touba ragalunoo taxaw ci télé di ko wax, muy moom, muy ay doomam, muy ay soxnaam. Kon boog alhamdulilah, dañ leen di sant yéen ñi nga xam ne yéen a defar lii ba am ci yéene lool, mu yokk lool nag ba doon téeméeri bool ci barkeb Sëñ Abdou Karim. Di ñaanal seen jëwriñ ji jigéen ak mbooloo mi ngeen àndal yépp, lu ngeen man ren yàlla na ngeen mën déwén ci barkeb Sëñ Fall, lu ngeen man ren ji yàlla na ngeen man déwén lu ko ëpp ci barkeb Sëñ Fall. Jërëjëf, jërëjëf.
Kii nga xamante ni moom la ñuy taxawal nii moom mooy Thierno Mbaye, doon jëwriñu organisation. Lépp loo xamante ni mbooloo mi mu ngi koy organiser ci wàllu daayira yi wala ci wàllu beneen bis boo xamante ni xew na ci mbooloo mi, wala beneen bis boo xamante ni mu ngi mel ni Magal Touba wala Kazu Rajab, moom lépp moom mi moom mooy koy organiser. Su ko defee li nga xam ne moom la ñuy waaj jox kàddu gi di ko dalal bu baax, bëgg a waxtaan ak moom ci lenn ci liggéey bi nga xamante ni moom lay liggéey, ndax itam xale la te teewul mu ngi def li nga xamante ni moom moo ko war. Kon maam Thierno, ñoo ngi lay dalal bu baax, di la jox sa wàccuwaay ci bis bi. Ñu bëggoon a xam rek bis bi nan ngeen def ba taxawal lii lépp daal.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Ngi ziar mbokk taalibe yëpp, ku ci nekk ci sa tur ak sa sant, di leen ndokkale ci bis bu màgg bi di màggalu Kazu Rajab, di ñaan lépp loo xam ne def nañ ko ci, yàlla na ko sëriñ bi nangu, defal ñu ko ay xéewal. Comme ni nga ko waxee rek, ñun ñoo jëwriñu organisation. Organisation nag moom daanaka ku ko tudd mën nga ni moom mooy màggal gi, ndax moo yor lu wàllu xéewal yeeg oto bi ñuy yóbbu ak bâche bi nga xam ne moom la mbokk taalibe yi toog, yooyu yëpp organisation moom moo ko yor. Bu ci nekk nag am na jëwriñ joo xam ne moo leen ko délégué. Biir commission bi tamit def nañ ko ay pàcc yu ci mel ni waa commission bernde, commission nettoyage ak commission raxas. Yooyu yëpp bu ci nekk am nañ jëwriñ joo xam ne moom moo nekk ca bopp ba, ak collation, ñi nga xam ñoo yor wàllu naan yi. Am na tamit ñoo nga xam ne moom lañ délégué bâche bi, maanaam bâche bi nga xam ne moom la mbokk taalibe yi nekk, maanaam daara ji moom moo ko moom, mbokk taalibe yi chaque année ñoom ñoo koy defaral seen bopp. Waaw, loolu daal laa xam ni organisation moom la yor ci mbooloo mi. Ginnaaw bis yi nag am na yu mel ni ay bisu màggal Tuuba ak ay laylatul xadr ak wàccaay Kazu Rajab, yooyu yëpp organisation am na ci taxawaay boo xam ne am solo buñ ciy def, ak daayira yi nga xam ne moom la ñuy def, lu ci mel ni café yi nga xam ne moom lañ fay séddale ak yenn yi xéewal yi ak bassin yi nga xam ne moom la mbokk taalibe yi toog, yooyu yëpp ci loxo organisation la nekk. Loolu daal mooy ci gàttal daal mooy liggéey organisation ci biir mbooloo mi.
Ma bëggoon a xam seen liggéey boobu, ndax di ngeen ko def ay pàcc pàcc, mu doon commission bu nekk am ku ko jiite, wala yow yaa jiite lépp rek?
Waaw, man maa jiite organisation, waaye teewul liggéey bi dama ko séddale ci ay pàcc. Pàcc bu nekk nag ma wut jëwriñ joo xam ne moom moo fa nekk. Jëwriñ jooju mooy saytu liggéey boobu. Teewul tamit man su ma paree moom maay superviser waat lépp. Lu ci doxul rek ma woo jëwriñ ja, wax ko ko ña muy liggéeyal tamit mu informer leen ba liggéey bi niñ ko bëggee mu amee ko.
Ma bëggoon a xam ci biir liggéey boobu, ndax yenn saa yi doo leen ci ñàkk ay jànkonte ak ay jafe-jafe wala yu mel noonu daal?
Waaw, jafe-jafe moom mënut a ñàkk ci doom ci àdduna. Liggéey moom des fois dina métti lool, ndax di nga toll jamono yoo xam ne di nga wéet ci liggéey bi, waaye loolu lépp dañ ci doolee sant sëriñ bi rek, ndax sëriñ bi moom moo nu bëgg a liggéey loo. Amaana am na ñu ko bëgg, waaye fi ne nii mënuñu koo def. Kon loolu ñun dañ ci sant bu baax, coono giñ ciy jàkkonte rek nañ xam ne ay xéwal yoo xam ne sëriñ bi dañu koo dencal, moom dañ ci sant bu baax a baax.
Waaw, ñu wax ni comme élève ñu ni moom warul mën a jiite ay commission, warul war a mën a nekk ci daayira, wala élève moom bu dee def bac dafa war a mën a toog rek, toog këram, suivre am jàngam, warta liggéey Serigne Touba, warta téye dara. Yow par rapport ak yow mi nga xamante ni yaakaar naa bi ngay def sa bac ci par rapport ak information yi ma am, bi ngay def sa bac benn yoon nga dem def ko am ko, te boobu teewul yow yaay doon jëwriñ organisation, noo gis noo dundee loolu daal?
Waaw, liggéey Sëñ Tuubaa moom yaakaar naa dara warul koo yàqal, ndax soo xoolee àdduna bi nit ñaa ngi ci jàng ba pare di ci boole leneen loo xam ne maanaam doo ci am ngërëmal Yàlla, doo ci am ngërëmal yeneen. Te fekkee da ngay liggéey Sëriñ Tuubaa moom bu ragal dara, lépp loo bëgg sa kërug àdduna di nga ko am, ndax sëriñ bi maanaam dental na saadatu daara ne xewal na àdduna ak alaaxira. Kon ay damay jàng ak bu nu ma ko booleeg daayira, man moom wax dëgg fa Yàlla gëwma loolu. Man damay jàng, waaye su heure liggéey Sëñ Tuubaa jotee damay fay bàyyi jàng bi dem liggéey. Teewul nag su ma paree dinaa dem nag jàng, ndax dafa bokk suñu dund, ndax danoo war a liggéey am ay koppar ñëw di liggéey sëriñ bi, waaye nag teewul moom bañ ñoo yàqal dara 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 ci suñu liggéey Sëriñ Tuubaa.
Jërëjëf. Kii ñu toogal nii moom mooy jëwriñu culture. Su ko defee ñoom ñoo yor yar ak xamle ci biir daayira bi. Moom mi moom mooy jëwriñu kuréel gi nga xamante ni moom mooy kuréelu Makaarimal Axlaaq.
Jërëjëf sëriñ bi. Ginnaaw bu nuyoo mbokki taalibe yi nga xamante ni ñi ngi ànd ak ñun bis bi, bis bi it di bis boo xamante ni bisu Cheikh Mouhamadul Fadal la, di bis bu màgg ci yoonu lislaam. Bu nu xoolee rek xam nan xew-xew yi nga xamante ni daje na ci, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn ku ne xam na ni ci bis bii la rañaanoon ak yeneen ak yeneen nga xam ni jataay bi duñu ko may. Bu ko defee Comme ni ma ko waxee léegi rek, bis bii nag dafa doon bis bu màgg. Li nu sëriñ bi laaj ngir ñu tontu ci, ñu door a dugg ci waxtaan wi, mooy kenn ku ne xam na ni ci daara sëriñ Malick Anne lañ jànge rahmatullahi alayhi. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom dolli ñu ay leeram bu baax. Ñu jàng ci loxol sëñ Boubacar Diop di jëwriñ ci daara Tasawudu Subaan, moom it ñu ngi koy ziar bu baax. Ñu jaar foofu mu nàmmutal ñu baax ci alxuraan ak téere yi nga xamante ni mbindum sëriñ bi la, ak lenn ci téere yi xam-xam yi, ba tey jii ñu ànd ak mbooloom Makarimal Akhlaq di ci nab nabi di ci liggéeyal Sëñ Tuubaa. Foofu daal mooy jaaruwaay bu nga xamante ni jaar nañ fa ngir tontu ci question bi nga xamante ni Serigne Moussa laaj na ma ko.
Waaw, kon ci biir loolu rek ñu bëggoon a xam yan bis ngeen di liggéey, ngeen di daje ci daara ji def lu mel ni répété wala am njàng, wala nan ngeen di doxe daal, yan bis ngeen di daje daal.
Jërëjëf sëriñ bi. Ginnaaw bi nu taxawalee liggéey bi ci 2003 ba léegi, ñëwoon ci Cheikh Abdoul Karim Mbacke mi nga xamante ni mooy jëwriñ liggéey bi, mu waxoon ñu ne na ngeen sax ci jàng alxuraan ak jàng téere xam-xam yi ak fexe ba di ziyaari kilifa yi nga xamante ni dañoo ne ci dëkk boobu ngeen nekk di Thiès. Boobu ba léegi ñu ngi koy amal ci ndigal yooyu mu nu ko joxoon, ndax chaque samedi bu nekk ci tàkkusaan la ñuy daje jàng benn kaamil alxuraan. Ginnaaw kaamil alxuraan bi it ñu jàng Nuuru Daarin wala Muxaddamatul Xidma ak yi ni demee. Bu nu ci noppee kuréelu xasida gi daal di tàmbali liggéey bi ba waxtu timis ñu ñaan. Bu nu noppee soññee lenn ci mbindum sëriñ bi. Suñ boroom dimbali nañu ba lu mel ni tasawudu sixaar soññee nañ ko ba mu yegg, ak Nahjul Xadaal Xaaj ak yi ni demee, ba fi mu ne ni ñi ngi toll ci téere bu sëñ son yi boobu di Xuratul Ayni, moom la ñuy waxtaane ci jamono bi. Ci wàllu kuréel gi ñoom it daanaka dimanche la ñuy daje bu nu xëyee 11h ba tisbaar. Ci tàkkusaan gi it ci la ñuy dajawaat di ci jàngale mboolem soxna yi ak góor yàlla yi ak tuut tànk yi. Dimanche ci tàkkusaan lañ koy def. Kon loolu la ñuy tontu ci question boobu ci wàllu tënk.
Su ko defee ñu bëggoon a xamit ci wàllum njàngale moomu, ndax jigéen ñi rek ñooy jàng wala góor ñi rek ak góor wala góor ñi rek ñoom ñooy jàng?
Comme ni ma ko waxee léegi ci wàllu liggéey bi ni ñu ko tënkee, ndax dafa am ñoo xamante ni fer na ijji, am ñoo xamante ni feregun ijji. Ci wàllu góor yàlla yi, góor yàlla yi ñoom ñi ci fer ijji te bokk ci kuréel gi, dañ leen tënkal ay téere xam-xam yoo xam ne moom la ñuy jàng. Ci wàllu soxna yi ñi ci ferul ijji ñoom it dañ leen di feral ijji ban man ñu man leen di leen jàngal lenn ci alxuraan, di ko tàmbalee naasi ba amayata. Boo fa jugee nag tàmbalee jàngal xasida yi nga di ci nab nabi ba fi nga yam. Waaye mbooleem ku ne ci mbooloo mi maanaam jàng moom danga koy def ci anam bi nga toll ci sa wàllu man. Loolu moom mbooloo mi ñu ngi ciy liggéey liggéey yu am solo. Ñu ñaan Sëñ Tuubaa nangul ñu ko bu baax ci barke borom Tuubaa ak barke Cheikh Mouhamadul Fadel mi borom bis bi.
Kon jërëjëf Basirou, ñu ngi ñaan yàlla sunu borom loolu nga xamante ni moom nga yor di culture, yàlla defal la ci ndam, defal la ci xéewal yu bëree bëree bëri ci barke Sëñ Tuubaa. Mu mel ni bis bi dafa mel ni am na ci ay yeneen yëngu yoo xamante ni moom ngeen ciy def, mu bëggoon xamit bis bi tey lan ngeen programme pour def ko daal, bëggoon naa ko xam.
Jërëjëf sëriñ bi, ci bis bi mel na ni waajaloon nañ 12 kaamil yu ñu jàngoon Cees. Bi ñëwee tey ji jàng nañ ñaari kaamil, mu nekk 14 kaamil.
Ci wàllu programme bi, léegi nii lan war a tàmbali liggéey bi nga xamante ni moo jëm ci njàngum rajas mi. Munu ci yeggee ba tisbaar, ñu daal di dogale liggéey bi, daal di bàyyi ba ginnaaw takkusaan ñu tàmbali li des ci liggéey bi, wóyale koog maanaam njàngum xasida kuréel. Bu demee ba ginnaaw timis, ñu am xasida goo xamante ni jagleeloon nañ ko bis bi, di Matlabul Fawzeyni. Ñu war ci amal ay exposition yoo xamante ni day jëm ci bis bi, waxtaani xasida gi. Xam naa ni jataay boobu buñ ko amalee, lu ci bare bare dees na ko leeral ci xasida Matlabul Fawzeyni, mooy baas yi ñu gis. Bu ko defee, loolu mooy li nga xamante ni waajaloon nañ ko ci bis bi.
Waaw, man dafa mel ni dama ci sama dégg-dégg mooy da ngeen di def at mu jot ñu jël genn xasida tuddee ko bis bi. Ren ñu tuddee ko Matlabul Fawzeyni. Lan moo waral loolu?
Ndax bokk na ci li waral loolu mooy weer wi ñu nekk dafa doon weer wu màgg, comme ni ma ko waxoon ci tàmbali bi. Xasida goog ni Matlabul Fawzeyni it, Sëriñ Tuubaa tàmbali woon ko ci weer wi, mu yegg ci weer wi. Loolu moom moo ko waral. Ñu gis ni xasida gi it sëriñ bi daf cee ñaan lu bare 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 ci dëkkam bii di Touba, te loolu it ci sunu gis-gis bu gàtt mel na ni sëriñ bi loolu nangul nañ ko ko bu yàgg, ndax lim ci doon ñaan lépp gis nañ ko ci biir dëkk bi.
Jërëjëf ba.
غدا ولا إله إلا الله يقودني بلا انتهاء زمني من كان لي ولي صفى زمني جاورت ربي بلسان عربي إلى نهاية وتاب خربي نزع للإسلام عند غربتي لدى الجزائر منير غربتي نسي لي دون اللسان والكتاب أزمان خدمة لدى أهل الكتاب نسير ما ثبت للمصطفى على يميني عن أسن ومدفعي هداني الله وزاد علي إلى سواهم ليهب المعين هداني الله وزاد علي إلى سواهم ليهب المعين هدي جميعنا الصراط المستقيم ربي سعيد كلنا بلا سعيد هدي جميعنا الصراط المستقيم ربي سعيد كلنا بلا سعيد لك خطاب يا غريب يا مجيب يا من به لا زمني خير عجيب هب لي وللذين قد له بيا هدى به لخير نطلق إياك نعبد ونستعين فإنك المعبود والمعين دللنا بك عليك يا رقيب يا من به ينقل له كل نعيم يا ذا الصراط المستقيم هب لنا هدى به يعبدنا من هب لنا يا ذا الصراط المستقيم هب لنا هدى به يعبدنا من هب لنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا حبنا وجعل لنا سواد دين الفائقة ولتكفنا بدامها والبارحة وبيننا وفي الأولاد يا مالك العباد والبلاد وباركا فينا واسع أمرنا يا مصيبا بخير رب درنا لنا سجد يا خالق الكبار وجملة السعار أنت الباري وهب لنا ذرية تديم على من الصالح يا قديم وهب لنا ذرية تديم على من الصالح يا خديم الله من كل كريم أكرم من أمه قاد له تكرم الله من كل كريم أكرم من أمه قاد له تكرم عزم له كل كريم ولازم اللسان للرحمن